Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Mbaa yéen a nga ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Defati nañu beneen jaloolu wuri ci réew mi lee lii, ndaxte L'Observateur nee na benn réseau international blanchiment de capitaux gars yi daaneel. Lii kay moo jur séisme financier dëgg ci réew mi lee, rawatina ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Te lu coow li bëri bëri, benn responsable bu woon bu opération internationale bu BOA moo nekk ci xolu coow li lee lii. Te ginnaaw moom waa ji am na 16 nit yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ci loxo yoon. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Te si ñoom 16 kon am na ci fiscaliste, administrateur civil, artiste comédien, docteur vétérinaire, agent administratif. Te ñoom ñëpp defere nañu leen ci kanamu juge bu cinquième cabinet d'instruction bu pôle judiciaire financier. Yéegle kaay groupe Futurs Médias bi ne am na ay virement yu ëpp 1 milliard 67 millions francs CFA yoo xam ne kon ci bitim réew la bàyyee ko dal dugg ci réew mi lee, te ñu dóor ko ci ay compte bancaire yoo xam ne justification yu tege dara du ci dëgg. Te fonds yooyu yëpp la gars yi jëlaat kon séddale ko ci biir réew mi, diggante Kër Massar, Tivaouane jàpp Tëngéej. L'Observateur ne Cheikh Cissé mooy góor jigéen bi ñu tegoon loxo ci Yëmbal ak juróom benn nit, ñoom ñëpp daal daanu nañu te ñu ci loxo yoon. Te ñoom juróomi góor jigéen ñu teg loxo, am na ci kenn koo xam ne daa sida. Ci lii Les Échos ne enquête bi ñu ubbi jëm ci borom ñaari turu ci réewum Sénégal, bés bu ne ak li ci xew. Te révélation yi kon bu la gën a doy waar daal nga ne ma bii la. Yëgle kaay bi ne juróom benn nit ñu teg loxo ci Yëmbal, ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon, te dëggal nañu ne kon ay góor jigéen lañu ñoom ñëpp benn par benn. Turbine yéene kaay ne coowal góor jigéen yi jolli ci réewum Sénégal kay daal, bés bu ne ak nu muy demee, ak révélation yoo xam ne bés bu ne lu génn loxo dar gémmiñ. Te mbiri kon lu ci gën a doy waar, Libération yéene kaay daal ne yamagul fii, déedéet. Te médecin CNTS bi ñu teg loxo ci AIBD kon daa bëggoon a xaru, te moom nee ñu kon faru Pape Cheikh Diallo la, te moom waa ji kon ay comprimé la dóor ngir bëgg lépp ay fanam. Waxtu wi mu ngi ci réanimation. Libération ne góor jigéen bu mag a mag ba ca Ndar géej daanu na, te moom waa ji kon Xaadim Sey lay wuyoo, maître couturier la, PDG Kemtaan Fashion. Yëgle kaay ne moom Xaadim Sey mi kon mu ngi ci mandat de dépôt te am na ñaari soxna. Li Libération ne moom Xaadim Sey kay léeg-léeg wubbi lay doon, léeg-léeg yos lay doon. Te ci kanamu enquête kat yi, moom PDG bu Kemtaan Fashion nee na seytaane ko dugg, ëpp ko doole ba mu sóobu daal ci mbiru góor jigéen yi lee. Yëgle kaay bi ne Abdourahmane Diarra Ndiaye mooy agent Senelec bi ñu jàpp ca Mbàkke, dëggal na ne kon nag daa nekkoon ci relation ak As John, te lépp li As John wax ci kanamu enquête kat yi ci relation ak Pape Cheikh Diallo, moom waa ji di Abdourahmane Diarra Ndiaye dëggal na ko ci relation ak As John. Doy na war ñu teg foofu coowul góor jigéen yi, fësal beneen mbir ci jol ci réewum Sénégal ak coalition Diomaye Président. Enquête yéene kaay Walf Quotidien, Point Actu yéene kaay, Lii Quotidien ak L'As ne coalition Diomaye Président kon samp na tënk tànkam di mouvement des cadres coalition Diomaye Président. Seen bëgg-bëgg nag mooy amal débat diri ci penc mi ba noppi kon jàppale président ci li ñu ko dégg ci bopp réewum Sénégal. Point Actu yéene kaay ne tënk tànk boobu kon bokk na ci Aminata Touré, maître Abdoulaye Tine, Léna Sène ak ay DG yu bëri, naka noonu ay patron commandement territorial. L'informateur ne tay la lépp di leer te de la presse bi ñu séddale ci réewum Sénégal. Loolu taxoon ba nay leer, bëgg kon daal mbiri leer ci critère de sélection yi, clé de répartition yi, barème d'allocation yi ak base légale yi yëpp fi ñu ko teg. Le Quotidien Macky Sall mi samp ndërëm ci bopp kuréelu mbootaay xeet yi lancé na site de campagne am ni ki démb ci alxames gi. Tribune yéeni kaay ne Ousmane Sonko kon daal la ci politique gu xëyu ndaw ñi, ndax ñàkkum xëyu ndaw yi Sénégal kon daay yokku ba jégg dayo. Yëgle kaay bi ne 500 000 xëy li ñu diggoon moom Ousmane Sonko at wu nekk, loolu daal daan naax saay. Réew mi Quotidien pacte de stabilité sociale bi ñu siifoon diggante état bu Sénégal ak syndicaliste yi, ñoom syndicaliste yi kon xotti nañ ko traite laa lay wax nii, ndaxte nee nañ kon ci marche nationale ñu jëm 8 fan ci weeru avril gi ñu nekk ci réewum Sénégal gi lee. Yëgle kaay yu bëri xëy ak ñun ci combat royal diggante Sa Thiès ak Modou Lo dimanche gi mu dëgmal yem ak 5 fan ci weeru avril. Walf Quotidien combat bi kay ku cardiaque daal bu ko seetaan, ndaxte attention, dóor mu daanu mën na cee am, mais da ngay seet loolu rek.
Di ñu wax yeneen dégâts yoo xam ne coowal ngóor jigéen di ci réew mi indi na ko, ndax ñi ci média yi taxawe. Yëral xët mu njëkk journal bi, mi ngi ñuy wax ne fu ci mel ne ca Matam, ña fa amee doomu jàngoro sida ñu bari ci ñoom seen xol neexul, seenu fi toogatul. Dem nañu sax ba ñemeetu ñoo dem di defi seen suivi ngir ragal ku leen sajji xeef, maanaam di leen stigmatiser. Am sax ñu wax ci enquête ba ne gis nañuy changement ci doxalinu ñi leen di faj. Ci ñi enquête ba dajal Source A nee nañu 25% ci ñoom jamono ji dañuy làqatu ngir bañ ñu xamal leen, 21% ci ñoom ragal a wax li leen dal, 18% ci ñoom am kersay wax li leen dal. Te dara warulu ko lu dul médiatisation gi am ci mbiri Pape Cheikh Diallo compagnie ak ni ci média yi doxaleeg li ñuy wax ci feebar bi. Benn dëkk ñaari gaar di kees, yéen kay yu bari xëy nañu fa gaare tey di xaar bu sub 4 avril di suba feetuk indépendance. En avant marche mooy li Soleil national bind ci xëtamu njëkk, boole ceeg di ñu fàttali ne 66e anniversaire indépendance gi Thiès moo koy daloo ginnaaw bi fi amoon 1979. Dëkk ba waaj na ba ni sugg ngir dalal président national Bassirou Diomaye Faye ak ay ganam, ku ci mel ni président bu Gabon Brice Oligui Nguema. Journal L'Info nañu Kees jël na rendez-vous ak histoire, Diomaye mi ngi xàll aw yoonam. Walf Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li muy waxtaane mooy ting ci tànk bi ab coalition di Diomaye président taxawal. Point Actu nañu coordonnatrice bu coalition Diomaye président di Aminata Touré moo ko taxawal. Ñu ràññee ci ting ci tànk ba ay boromi bopp ñu ci Mel ne moom Aminata Touré, maître Abdoulaye Tine, madame Léna Sène ak i ancien directeur général ak i ancien patron yu commandement territorial. Maître Abdoulaye Tine di leeral ci xët mu njëkk Point Actu ne think tank bi ñu taxawal du ab gouvernement tey du ab organe de contrôle. Na leer, ak kuréel la gu dajale ay boroomi xam-xam yuy xalaat ci njariñu réew mi. La Sénégal nañu ñoom waa coalition Diomaye Président, li ñu bëgg ci seen think tank gi ñu taxawal mooy jële ci pénc mi wax ju ñaaw, ay saaga ak i xastante, indi fi waxtaan, xeltu ak sottante xalaat. Journal Enquête tudde ko ay plan yu Diomaye Président. Moom président Diomaye Faye, Réew mi Quotidien mi ngi koy xibaar ne pacte stabilité sociale bi ñu tëggoon ci réew mi tas na, pacte ba dog na. Moo waral liggéeykat yi fas yéene wàcc ci mbedd mi 8 fan ci weeru avril ngirub doxum ñaxtu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa cabinet Xelkom xéewal, képp ku bëgg mbind mu sell te rafet, jekk lool, mbindum loxo mu taaru, képp koo xam ni itte woo nga ku la ko defal, wooteel gaaw ci cabinet Xelkom xéewal ci 77 861 53 25, 77 861 53 25. Ñu ni ma DJ Mbaye, normal la ñuy bind, macha Allah, àddina bàyyi nañ ca xel, ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf. Loxo la ñuy bindee, ñu nu ko yàgg a séqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon, set wecc, leer bay leer xat. Tax na nag ñu duppee leen ay écrivain. Waa cabinet Xelkom xéewal, loo bëgg ak nu mu mën di toll, mën nañ la ko bindal. Numéro téléphone bi ngir yeneen i information: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Gérant ba di Seydina Ousmane Sourang, taalibe Serigne Saliou Mbàkke la, bëgg boppam, respecté ay nitam, la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.